Waaw kay, jërëjëf. Kon ñu ñëw ci ñaareelu pàcc bi, mu jëm ci information boo xam ne mi ngi soog a dikk, waaye vérifié nañ ko it laata ñu koy yëkkati. Mu jëm ci Sankhare moom ba tey, ndax am na communiqué boo xam si def na ko ci internet bi. Communiqué bi mi ngi ko jëmee ci ñeenti tomb. Benn bi wax na ni mi ngi wane ni mi ngi waxaat ni tey dëgëral ni amul dara lu mu weddi ci alxuraan, récusé wu ko fenn yoon. Mi ngi wane ni alxuraan lu bàyyi ko wala ci Yàlla mi nga xam ne si moom mooy azza wa jalla. Nee na loolu moom mooy li ci njëkk. Ñaareel ci communiqué bi mu génne ci net bi ba tey, Dakar Actu ku dem da nga ko ca fekk wala Seneweb. Ñaareel bi mi ngi wax ni amul fenn fu mu wax ci téereem bi yépp bu mu remettre en cause sikki sàkk ni yonent bi Yàllaa ko yónni, mooy kiit xaatimul nabiyina wa imaamul mursalin. Nee na loolu moom remettre ci en cause dara, te moom ginnaaw ab jullit la it, gëm na ni yonent bi prophétie gi moom moo ko sëlee. Loolu mooy ñaareelu tomb bi mu wax ci communiqué bi. Ñetteel bi mu wax ci communiqué bi mooy duma dungurub kenn, duma dungurub benn lobby islamophobe, wala duma it loxob buy xeexal benn organisation bu occulte, maanaam loge maçonnique yi wala xeet yi demee ni ñoom. Nee na li ko firndeel ñàkk gi mu ñàkk ku ko taxawu ci tawatam ji rek, loolu wane na ko, ndax bu fekkoon loge koy financé, nee na kon du ñàkk xaalis bay wut ak wal. Ñeenteel ba it nee na mi ngi jéggulu mboolem ummab islam bi yëpp ngir laal gu mu laal seen pas-pas ak seeni xalaat ak seen ngëm-ngëm diine, di jéggulu ak njabootam ak i xaritam yi nga xam ne si mbir mi indil na leen xat-xat yi ak gàllankoor yi. Mi ngi leen di jéggulu, di wane ni xalaatam daal ak gis-gisam du woon yëf yi yegg si fii mu yegg si nii ak jam lislaam wala laal lislaam ci la mu wax wala alxuraan ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu la wax ci communiqué bi nga xam ne si jot nañ ko léegi nii, vérifié nañ ko ci net bi. Waaye damay wax ni lii mu wax nii rek dafa dul doy, dafa dul doy ci sama gis-gis, te war nañu mën a permettre ñun Sénégal ñu am jàngat yoo xam ne si danañ ko defaat ci suñu diine ak taxawaay yi nga xam ne war nañ ko ci am. Li mu wax doyul, ndax koo xam ne dañ laa laaj remettez-vous en cause l'existence de Dieu ou la sacralité du Coran, nga ni on peut le faire, mais kooku lii doyu ci, lii bii communiqué mënu ci doy, ndax bu fekkente ni nekkuk Yàlla ki moom la ñu remettre en cause rek, problème am na. Kon problème am na, xaw ma day taalibe Darwin xaw ma, waaye problème am na, ndax Yàlla moom mooy ki nga xam ne si moo fi nekk te moo sàkk lépp. Ah, remettre en cause l'existence de Dieu, ab dafa ko mën a def, ndax man damay faral di laaj rek ni lu mel ni Tour Eiffel wala monument de la Renaissance bii ci Sénégal rek moo nu gën a jege. Léegi suñ ma waxee ni amul concepteur, amul ku ko defar, amul ku ko tabax, daa jekki-jekki rek am, wala doonoon am picc ba yàgg def nii ba yàgg mu daal di mel nii mu mel nii, toll nii mu toll ci dayo bi, compliqué nii mu compliqué, loolu bu fekkee am xel mën na koo nangu kon baax na, waaye ñoom nanguwuñ ni loolu mën naa nekk. Kon bu nangul ñu loolu mën naa nekk, ana doomu aadama, la structure de la matière ni mu complexé tey, soo ko doon seet dugg ci biir, lu naqaree démontrer la fi mu nekk nii. Loola ana lan moo ko amal? Te leen lu ci nekk am proportion boo xam ne si dafa respecté ay normes. Lan moo tax mu respecté normes yooyu? Ah, ba noppi lenn lu ci nekk fi mu ne, bu fekkente ne proportion yam amoon soppat nañ ko rek, problème am. Lan moo indi loolu lépp? Asamaan yeeg suuf yi ak sunu système solaire bi rek ni muy doxee boobu ba léegi, ah, lenn lu ci nekk, planète bu ci nekk di daw ci benn axe boo xam ni ca ngay daw di gravité autour du soleil, te boobaak léegi gisaguñ ci ko mooy trajectoire bi muy daw, gisaguñ choc bu am, accident bu ci am, gisaguñu beneen bu am. Te noonu mu ko amee la yeneen milliards yi, centaines de milliers de milliards yi yeneen planète di ko def ci yeneen anam, te gisaguñ choc bu ci am, gisaguñ problème bu ci am. Ma seetlu ni ba ñu créé oto léegi yàggagul, Li ci dee ci nit kenn xamul moom, bés bu ne problème am. Bi ñu créé train ak léegi yàggagut, waaye ma gis ni bés bu nekk li ciy dee ci nit kenn xamul nu mu toll ci ay choc ak accident. Bi ñu créé avion ak léegi ak bateau kazalika, la Joolaa nit ñaa ngi koy fàttaliku ba tey, li ci dee ci nit kenn xamul nu mu toll. Kon nag ki taxa tabax système bu parfait bii, téye ko ci ak kàttanam, nga xam ne xef sax bu ko defoon lépp salfaañoo, kooku boo remettre en cause existence am, da nga xamul dara. Bu fekkee da nga jàpp ne xam nga dara, xamoo dara. Loolu moom mooy li nga xam ni moom mooy li am. Kon ma wane rek ni man li ma gëm ni moom mooy li am mooy dafa am organisme boo xam ne si au niveau mondial lay opérer, ñu gën leen a xam ci ARU, muy l'Alliance religieuse universelle, te seen xalaat yépp jëm ci indi sikki sàkk ci l'islam, indi ci ay xalaat yu bees, indi ci it ay gisin yoo xam ni ñoom jàpp nañ ni dafa war a am. Te kuréel googu ma tudd léegi nii, ay jullit bokk nañ ci, waaye ñu dul ay jullit bokk nañ ci, ay labbe bokk nañ ci, ay yahut bokk nañ ci, ay animiste bokk nañ ci, ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen bokk nañ ci, ay républicain, ay libéraux, et cetera, ay maçon bokk nañ ci, ay bouddhiste bokk nañ ci, et cetera. Donc ñoom lii seen gis-gis. Fan yi ci ginnaaw am na benn débat bu amoon Arte, muy benn chaîne de télévision France 16. Ci catal débat bi posé nañ ci débat bu xaw a demee te ñi seqoon débat bi yëpp ay jullit lañu. Benn algérien la, benn député allemande ak benn français, benn philosophe français. Ñoom ñëpp di ay jullit. Mais Abdou Nour moom nga xam ne si français la, moom moo wax xaw cee dàq déggoo it ak ñi mu seqaloon plateau bi, mooy yegg nañ ci dayob daal alxuraan ñu seetaat ko, am ci aaya yoo xam dañ ko ciy génne. Journaliste bi laaj ne ko: mais ban yan aaya ngay wax? Mu ne ko bépp aaya boo xam si tudd na ab yéefar wala ab yahud wala tudd na jigéen, yooyu yëpp dañ ko war a dàq, dañ ko war a génne. Mel ni kon da ngay gis ni seen xalaat yooyu sorewul ak xalaat kii li muy wax, ndax sacralité wu alxuraan bu fu ñu ko touché rek nañ ko réformer, def comme nañu defoon téere suñu mbokki jàngu bi, nga xam ni dañuy toog bindaat ko. La Bible selon Matthieu la ñuy wax, la Bible selon nangam, selon kan. Man kañ su ma bindee sama téere ba noppi, du ma wax selon Ababacar Mboup, du ma ko wax di damay jaay bind sama tur suuf ci tur rek, auteur bi def sama tur. Mais bu ma nee selon nangam, dafay mel ni daa am ku ma wax ay wax, ma nettaliwaat ko ba noppi, daan ni lii ma nettali dëppale naa ko ak diw sàngam lam ma waxoon. Loolu mooy selon. Kon ndax loolu lañ bëgg indi ci alxuraan fi mu nekk nii, wala la dal ñee bukki lal bukki bee matt ko, xanaa lañ bëgg mu matt ñu nit, wala boog lañ defoon ca Tawreet it lañ bëgg ñu def ko, xam ne remplacé nañ ko la jógewoon ci yonent Yàlla Moussa, remplacé nañ ko par ay Talmud ak ay Mishnah ba seen kabal bi yu demee noonu, moom lañ gën a farataal fi mu nekk nii, bàyyi lee bàyyi koon ci Yàlla. Donc ñoom xalaat yu mel noonu lañ am. Xam nañ ni mbooleem diine ju fi wàccoon rek infiltré nañ ko ba yàq nañu la bàyyeekoon ca Yàlla jëm ci ñoom. Léegi nag ginnaaw alxuraan moo leen dese, nañ fexe ba jël ay nit ñu def ko ci. Mën naa ci joxe benn exemple rek, ku mel ni Ahmed Zayed, benn imam bu nekk France, mais bind na moom it ab téere boo xam ne wax na ni jullit yi ñoo déggul seen diine, waaye bu fekkonte ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi dund ba tey, maye na góor ak góor ñu sëy, te ki ko wax imam la, mboolooy topp ci ginnaaw mu leen di jiite. Kon gis nga xalaat yu mel noonu. Li ma bëggoon wax foofu rek mooy kon nag jullit yi yàlla na ci nag ñu jéem a taxaw nag ay taxawaay yu dëgër yoo xam ni enjeu yi taxaw fi mu nekk nii doonatul rek xëy na sax xeex ci yat ak fital ak yu ni demee rek. Ñun suñu pas-pas jaral nañu léegi fii ñu nekk ñu faatu fi. Waaye boo demee ci jamono joo xam ne si ñiy xeex ak yow dañuy xeex ak yow ci ak xarañ ak xarala ak it yaakaar na ci xam-xam lañ koy teg, da ngaa war a waaj waajtaay wu dëgër ci xam-xam ba nga xam ne si ci terrain buñ la woo, luñ ca mën a wax lu cay ay nar da nga ko mën a dindi fi saase. Lépp loo xam ne si du noona it da nga leen ko mën a corriger. Loola mooy tax mu mën am solo. Su ko defee yow yor nga ak dëgg ba noppi, waaye boo maîtriser leneen la ci des, mën nañ laa indil lu baree bari loo xam ne si doo mujj lu dul dóore aw yet. Te gis na ni li ciy gën di tooy ci jullit yi lay gën di bàyyi ko, maanaam pertu ñu nag, ndax képp koo xam ne si sa bakkan des na ci toolub Yàlla bi pertoo, loolu la ñëpp ñaan. Waaye nag doon na am solo loolu it ñu xaw a dépassé statut réaction yi ñuy am bu dara xewee rek ñu jóg, waaye fexe ba di agir.
Maanaam di jël les devants ni mbooloo yi ci des di toog mën a planifier ni nangam ak nangam lañ bëgg ci waxtu sàngam, jamono sàngam. Loolu ñun ñi nga xam ne am nañ ak dëgg, am Yàlla, am yonent bi, am téere bii nga xam ne si moo bàyyi ko ci Yàlla te kenn mënu koo yàq te kenn du ko yàqit, loola ñun ñoo ko war a mën a dàq képp kum mën a doon. Kon loolu daal ñoo ngi koy message la boo xam ne ñoo ngi koy lancé di ci woo mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yépp, di wane it ni tant que réew mi di Sénégal problème mu laïcité bi wax nañ ko, waxati ko, waxati ko, réglé wuñ ko, liñ fiy jàmbat dara du fi deñ, dara mënu fee deñ tant que réglé wuñu le problème de la laïcité, tant que laïcité bi Sénégal génne wuñ ko ci suñu constitution bi, indi fi lu gën a dëppoo ak suñu pas-pas ak suñu aada ak la ñu weesu woon. Loolu tant que amul, yi ñu jàmbat yépp du am. Yeneen yu mel nii dana dikkaat, am na yeneen yu nekk ci ginnaawam yoo xam ne moo gën a tiis yooyu, te bàyyi ko xel léegi nii balaa dikk dina ëpp doole, dinu mëdd, dana am solo lool. Kon loolu, sëñ Lamine, mooy li nga xam ne moom lañ ci bëggoon a dolli. Noo ngi sant bu baax a baax jataay bi nga xam ne it Yàlla may nañu ko, ñu tàmbalee ko ci bisimilahi rahmaani rahim te yeggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan suñu borom boole ñu nongul mboole sunu te jéggal ñu suñuy bàkkaar, defal ñu yërmandeem ak ngërëmam, te may ko mbooleem jullit yëpp fu ñu mën a nekk, defal ñu jàmm, defal ñu tawféex, te it may ñu kàttan ba suñuy noon duñu noot ci daraja yonent bi, barke ba Alxuraan bi jaayil xaddiim wa izzatil maqdumihi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.